Ñi ñuy soog a tabb ñàkkul am na ñoo ci xam bi yeesal yi amee ci magistrature bi, ban jàngat ak yan perception nga ci am ci surtout liggéey bi leen di xaar?
Xanaa julli ñaari rakka ñaanal leen, kontaan ci ñi fi ñu Yàlla yóbbu. Loolu moom képp ku nekk Sénégalais fekkee, foog naa ba ñuy déggee ne tabb nañ ñu bees, da nga am benn satisfaction bu nekk ci yow. Xam lu tax? Bokk nañ ci ñoom, du ñëpp nag, ci ñi ñu fi tebbi gën a leen bokk ñu ñi gën a def ay ñaawte fii ci Sénégal, te Sénégalais duñu wax le contraire. Li am mooy Pape Ousmane, ñoom dañ fi nekkoon foog ne ñoom ay Yàlla yu ndaw lañu, tiital ñëpp, tenir dëkk bi en otage ak complicité gi fi nekkoon président de la République. Parce que nekk magistrat tam taxu la nga foog ne yaay dogal wala lu la neex danga koy def. Dañ leen yóbbu Tamba. Dafa ndaw, dañ cee am, dañ ci foo am ay poursuites yoo xam teg nañ ko seen kaw. Ndax liñ fi def ak liñ fi wax, lu ci nekk am na preuve, kenn sosul leen ko. Ñaata nit lañu fi placé sous mandat de dépôt ci ñoo xam ne defuñu, waxuñu, seen ay appartenance politique wala seen xalaat la ñu wax bind ko, ñu jël leen yóbbu tey at weer juróom benn weer, xañ leen seen njaboot, xañ leen seen liggéey. Ana ñu ko defoon tey? Wala ana ñi leen ñu ko santoon ne leen def leen lii, demul tey bàyyi leen fi ak sénégalais yi. Xam nga dafa am benn wax boo xam ne bañ leen tabbee dama gis nit ñi génnewaat ko, muy kàddu Ousmane Sonko.
Tout à fait.
Di leen wax ne yéen moom moo leen nit ñi. Lépp loo xam ne ngeen ko fi def, bu leen ko Macky Sall sant itam juróom benn weer xaw ma 11 mois moo ko fi desee, mu dem bàyyi leen ak le peuple sénégalais. Tey l'histoire retiendra que ne dem na bàyyi leen ak peuple sénégalais. Omar Maham Diallo, yaa ngi koy fàttaliku. Bu fa Mimi Touré demee woon di wuti kayit gu mu seetee Ousmane Sonko, mu teg ko ci saalam.
Waaw. Permis.
Suba ba heure bu ko neex recevoir ko. Te lu mu bon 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 bon, bu dul politique, bu dul dara, nit da nga koy jox cër, bu dul cër ba xam ne nekkoon na sa patron ndax moo nekkoon garde des Sceaux.
Tout à fait.
Kenn waxu ci dara de. Mamadou Seck moo inculpé woon Ngagne Demba Touré.
Deuxième cabinet.
Saaga ko ci biir bureau, ne ko patron nga da nga tàppet. Est-ce que loolu séq nañ ko ñoom ñaar? Nit dafa sàcc, jàpp ko ndax nga inculpé ko ba dafa sàcc, dafa rey nit, jàpp ko nga inculpé ko. Li lim comportement am ak na mu mel bi yow yaa koy wax. Parce que dafa am foo xam ne fa nga war a yem. Problème politique bu jàmbur moom ak ñoom Macky Sall la. Yow mi nga xam ne yow procureur nga wala magistrat nga, dafa am foo xam ne yow foofee nga war a yem. Waroo ko dépassé, waroo outrepasser say prérogatives. Ñoom def nañ ko. Abdou Karim Diop mel moom.
L'ex-procureur.
Waaw, xam nga ex moom ku ko dul fàttaliku waxal lu la neex. Ku dul fàttaliku ñu naan yaa fi nekkoon, tey nekkatoo fi, waxal lu la neex wala nga def lu la neex.
Ku ko dul xalaat.
Abdou Karim Diop nag moom dañuy taxaw ci moom, ndax moom ku ne jàpp na la. Te buy jàpp ci ñenn ñi du ko jàpp ci ay base légale, da koy jàpp ay raison politique. Ku ko neex lay woo, ku ko neex lay placer mandat de dépôt, lay yóbbu ñu placer ko su mandat de dépôt, ku ko neex lay defeere. Te ñi mu jàpp ñu bari, booy xool problème politique ba nga xam ne ñoom ak président Macky Sall wala ñoom ak seen chef de parti moo ko am, moom moo nekkoon ci digg bi di arbitrer. Magistrat yi politique ndax foog naa ci ñoom lañ ko gisee. Tey bu ñu créé parti bu mu bett kenn, parce que à tout moment mën nañoo bàyyi ñoo tam créé seen parti. Abdou Karim Diop ba muy wax ñu jàpp man mi foo ne woon yow?
Ñu jàpp kan?
Man mi Diop.
Ah.
Fàtte xaju fi de. Ci ay waa APR yoo xam ne dañ daan saaga, ma ñëw ne leen yéen ñii da ngeen foog dañ leen a ragal, kenn ragalu leen, dama doon live, kenn faalewu leen. Ay nit yu tuuti ngeen bëgg tenir nit ñi en otage, yu ñu ko def mu capture ko, yónnee ko division des investigations criminelles, ne ko yéen lay waxal, jàpp leen ko.
Ci loolu nga wax.
Ci loolu ma waxoon noonu. Te pourtant mën naa gëstu ba xam ne lii lan moo ko tax a jóg, wala kii kan lay waxal. Ñaata nit ñoo fi def émission ci ay télé, ay rajo, wàcc ñu jël si leen yóbbu? Ñaata nit ñoo def ay post Facebook, donte la mu wax peut-être war nañ ko mën a wax wala ñenn ñi wax ñu wax lu mel noonu, mu jël leen yóbbu, placé leen sous mandat de dépôt. Surpeuplement carcéral bi ñu doon jooy, moom bokk na ci li nga xam ne moom ci la bokk. Bañ fi def conférence de presse fan yi temps yooyu noonu, bu Amadou Diouf waxee jox ko moom mu wax, yaa ngi koy fàttali.
Amady Diouf.
Ñu tiital ñu naan ay terroriste ak ay cocktail molotov ak ay lii ak lii ak lii ak lii ak lii, ay vol de téléphone ak ñoom la woon de. Nekkul ay seexam, ñoom la, te mën na leen identifier. Léegi nag pour ñëw ci Tamba, Tamba ay nit dafa nekk comme yeneen nit yi. Bu ñu ko jàppee sanction, nañ ko def sanction.
Ah.
Te man dama jàpp sa sanction moom dafa tuuti. War nañ mën a dem au delà de yóbbu leen Tamba, war na mën a am ay poursuites yoo xam ne dañ koy teg ci seen kaw pour ñi nga xam ne dañ leen a tooñ. Waaw, bu ne un man waaw, man waaw laay wax.
Réparation.
Non, ñi ji nga préjudice bi nga xam teg nañ ko nit yi, ñoom xamuñu sax fan la toll, wala boog ñu xam ko ba pare nekk di nelaw nelawlu. Lii am ci dëkk bi, Ñi nga xam ne jot nañ fi ñàkk seen bakken, ñi nga xam ne perte nañu seen liggéey, ñi nga xam ne séparé nañu ak seen famille, ñoom dañu ci am part de responsabilité ak ñi leen ko doon sant ñu koy def, parce que gis nga bu ñu waxee ma ne
Kon da ngaa bëgg wax ñi leen ñi woy bu dee ni li da ngaa jàpp ne li ñuy def dafa da nga ko xeeb, mooy kon ñi leen ko def da ngaa jàpp ni dañoo maslaa kon ak ñoom, mooy ñi nga xam te ne ñoo leen jël teg leen ci yeneen kii, alors que dañ leen waroon lijjanti ba xam seen responsabilité fan la tellu, fan la yegg ci li fi jotoon am.
ñan ñoo maslaa? Non, parce que mënoo leen def. Waaw,
Su dee ni loolu amul, da nga jàpp ne kon ñi leen fi jëlee yóbbu leen feneen dañoo maslaa ak ñoom kon.
maslaawuñu ak ñoom, dañ leen def li leen war a def. Nguur gi maslaa amu fi, fii kenn maslaawul.
Ah ah, da nga ne waroon naa sori loolu kat.
Waaw, man dama ne man bu doon man te donte du man dana sori loolu, parce que danaa ci teg ay poursuite, teg ci ay yeneen yoo xam ne dañuy ubbi ab enquête ba xam ne ñoom liñ daan def kan moo leen ko permettre wala lan ban sañ-sañ la ñu amoon ba da koy def.
Ah.
Est-ce que loolu mënuñ ko xaar itam?
Man su ma doon Ngagne Demba Touré laa tey, Mamadou Seck moom dinaa ko porter plainte pour injure ak leneen ak leneen, ndax face à face am bi mu amoon ñëpp fekkee ko, ñenn ci ay greffier taxaw ci buntam mu ne du ngeen dugg, non seulement di ko traité de poltron, fan la ko teg? Ci ko xam da nga ko war a jàpp ci lim dañ ne dafa demoon, dafa am loo xam dañ ko yoon daf ko toppee, jóge na Mali ñëw na Sénégal, da nga ko war a inculper, da nga ko war a déglu. Yow en tant que juge d'instruction bind ko, limite-toi sur les faits, li ci des nag nga bàyyi keneen ak keneen moom mu commenter, yow waroo ko commenter. Abdou Karim Diop ñu fi jàpp ñu naan dañ doon kii, dañ doon def lee, dañ doon def lee, dañ doon def lee, mooy lan? Fan la ko teg? Mën la wax ne la fii la ko teg, te parce que ay ordre lañu. Tey ñoom buñ fekkee dafa am lu ñuy wax, dañu naan ñi fi nekkoon dañ leen daan digal ñuy def, tey ka leen doon digal ñuy def tey dem na bàyyi leen ak waa Sénégal, ñoom ñoo fi nekk ak waa Sénégal. Tey ñoom ñooy xoole sëgg, waaye Sénégal bi ñu leen xool mukk du sëgg, parce que ñoom ñoo leen def lu leen metti. Pour Tamba nag ay nit a fa dëkk comme yeneen ñi. Bu ñuy wax ay stigmatisation, man loolu duma ko d'accord, parce que ay nit a fa nekk, ay nit a fay liggéey, du ay magistrat kese ñoo fa nekk. Am na ñeneen ñoo xam dañoo jóge fii ci Ndakaaru dem foofu di liggéey, am ñoo xam dañoo jóge Dakar dem sëyi fa, am ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne seen liggéey moo leen fa yóbbu. Waaye Ngagne Demba Touré ba ñu ko affecté Matam, ana ñi fi nekkoon di wax tey jii naan ñii waru ñoo dem Tamba, ndax toogoon na ne Ngagne Demba Touré dañ ko toon yóbbu ñu ko Tamba. Juge Téliko mii yóbbuñ ko foofu.
Tout à fait.
Kan moo taxaw jooytu ko daal ne déedéet lii de moom waxuñu ko woon def, dañoo jàpp ne sanction la. Pourtant dañu woon wax na dem parce que moo fi nekkoon di def lii, na dem. Kon bu ñu naa féq ñoom fi ñu dem, bu ñu demee nañu liggéey li ñu war a liggéey. Waaye nag def nañ loo xam ne histoire dina ko retenir. Tey képp kuy toog di wax ci justice, moo xam lu baax ngay wax, moo xam lu bon ngay wax, seen ay tur dana des ci annales histoire bu Sénégal.
Pôle financier bi, liggéey yi koy xaar. Sànq am na lu mami junju ci ay dossiers yoo xam te ne nee na yii dañ ko war a ubbi, am yeneen yoo xamante ne dañu war a xam dëggantaan lu ci am, mooy surtout yi ñu war a jox rapport yi. Déjà boo déggee pôle financier ñi naan uute naa CREI bi daan am, tey composition bi ñi nga xamante ne ñoo ca nekk, profilage bi, jàpp nga ni li Sénégalais yi di xaar yépp mooy fexe ba lépp luy dossier lu laale ci réew mi ak lañ ca tudd, la ca am ak la ca amul, maanaam ñu dem jusqu'au bout que pôle bi dina ci taxaw, rawatina ñi nga xamante ne ñoo ko composé.
CREI moo amoon nga ne.
Waaw.
CREI lu mu fi def? Ñëw tànn Karim Wade, juge condamné ko, ñu xaar ba xaajagu ñu yóbbu ko dowaa ba tey ñëwaatugul. Am ñeneen ñoo xam ne épinglé woon nañu leen, dañ leen épinglé woon, ñu transhumé dem ci affaire, déggatoo lu ci xew. Léegi bu fekkee ne ñooñu CREI yi la mu defoon dafa am benn impact boo xam ne joué na ko, wala mu def leneen loo xam ne que dañ ne traque bi nga xam ne CREI yi mu ngi ko doon def tey jii, bu ñu yaakaaree ci CREI liggéey boobu dina ko def, bu ko def lu ñu ubbi pôle financier bu bees. Voilà. Bu fekkee CREI liggéeyam yépp mat na, ñi fi nekk bu ñu fi ñëwee duñu ko dindi. Dañ naan ah CREI kat dañ ko ubbi woon parce que dafa doon traquer bien mal acquis.
Waaw.
Te ñëpp la fi ñëpp ñëpp la doon atte, attewul benn nit kese.
Traque des biens mal acquis.
Waaw, waaye ba ñu ba Karim Wade, ba ñu kiiwee Karim Wade andi bi boobu fi teg ko ci serviette boobu mu daal di ñëw ñu puus andi, ca lañu gëj a dégg CREI yi.
Bouge.
Ñii fi waxoon wàllum kudd dañoo dem transhumé ñu bàyyi leen. Keneen ak keneen dañ ko ne ñëwal bokk après, soo bokk ñu tëj la, nga jaay sa ngor ñëw bokk di ñëw bàyyi. Léegi CREI dañ ko fi bàyyi pour kan?
Déedéet, de kenn du ko fi bàyyi.
Léegi nag dañu ànd yeneen ñu bees, parce que ci nga ñi ñu yóbbu sax wax dëgg yàlla dañ leen war a yóbbu ñu sori, parce que li ñuy nit ñi di def ñi waruñu ko fekkee. Koo xam dangaa yàq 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 bu lu ñëw nga yàq ko, bu ñuy defaraat yi waroo ko fekkee, dangaa war a sori.
Dëgg la de.
Léegi andi nañu pôle financier dañ ci teg nag ku ci nekk xam nga seede moom dañ lay wax ñan moo lay seedal.
Kaña ko yàq moom da ngay fàtt turu di rek.
Ñun tey jii ku ma mën a seedal fii nii yéen ci ngeen bokk, donte li may passé ak yéen journée moo ko passé ak sama famille. Ki ngay liggéeyal, ki nga nekkal, kooku moo mën a xam yow tey nan nga mel.
Moom mooy sa famille.
Ah ñu fi tabbu ñëpp te commençant ci doyen des juges ba ci keneen ak keneen ak ba ci procureur bu bees bi, ñëpp wax nañu ne ñii ay nit yu franc lañu, ay nit yu gëm yàlla lañu.
Tout à fait.
Kon li ñu leen di seedeel yàlla na fekk mu doon dëgg te mu feeñ ci seen liggéey, parce que seede mun na neex.
Parfois li ngay wan mun nga ko bañ a mel. Waaye ci li ngay liggéey ci nit ñi lay seedeel ba xam ne yow mii kat li la doon waxal dëgg la. Léegi dañuy ubbi pôle financier parce que li ñu war a gëstu moo bari. Bu fi kenn di jooy wala kenn di yuux wala kenn di dem ci benn sëriñ di jonkan di jooy. Commencé nañ nag fu nañ dem ba seeti jàngu bi, dëgg la seen dañ leen koy nangul parce que ku am koo yaakaar kooku ngay dem seeti. Waaye yaakaar googu taxul nag ñu bañ a traqué li nga xam ne askanu Sénégal moo ko moom. Li Macky Sall tegoon tànkam, teg ci ndiggam, teg ci boppam, teg ci baatam, dañ koy teggi. Sénégalais xam lan ak lan ak lan moo xew. Te gis nga lii nag na ànd ak communication. Parce que ñi fi nekk lu mu leen jaral pour sos, lu mu leen jaral pour yàqal leen, ñoom na leen ko jaral pour wane information bu baax bi jox ko askanu Sénégal. Te buñ ko compter ci yenn si journaliste wala ci leneen, nañ ko utal seen bopp ñoom. Ku yor seen communication parce que ñàkkuñu ko. Barki dem boo ñaar lañu fal moom Ngom yow communication ba ca pale ba. Nañ ko defee noonu ut communication boo xam ne koo xam ne day toog di waxtaan askanu Sénégal naan leen lii ak lii ak lii moo xew. Yow dégg nga kàddu Cheikh Omar Diagne. Boo ko dégloo da ngay tiit. Ñaata oto la ñu nangu, ñaata kër la ñu fi nangu, ñaata ay chèque lañ daan jël di ko jox ay magistrat pour ñu leen di neexal. Kon bu la wax dañ leen di ger kenn dëgg la. Ku la abal bët fu ko neex foofu ngay xool.
Tout à fait.
Fexe bu ñu soxlaa dara état, na leen askan bi ñor. Xam ne nag bañ doon jàng état nekk fi woon, mooy li leen daan wax ñoom ñi fi nekkoon bañ leen di fay ñuy dem ENA di génn di dem. Boobu Macky Sall taxul woon, Diomaye taxul woon. Nañ ko def pour peuple africain bu wutal seen ay doom ay way. Ndax ñi fi nekk nii moom, ñi fi nekk te jëlee leen fi, saa bu ñu leen waxee seen bàyyee nekkoon ci parquet bi di tëj, ci ban base la daan tëjee, amul lu leen mën a wax.
C'est ça, ñi fi nekkoon rek doy nañu leçon. Passeman, ñu daal di jàll ci ñaareelu ponk bi ba tey jëm ci actu commenté bi, muy attaque yi nga xamante ni jàpp nañ ni.